Baaraam joxoñ ci tuuma gi ki nga xam moo di Abass Fall ak waa këram. Jàpp nañu ne ñoom ñooy ñu ko waral, ndax Abass ci boppam démb moo ni attaqué nañ ñu, waaye du tee danañu fayu, te képp kuy ñëw ëllëg na nga indaale paaka ak nangam ak sàngam, daal di tudd turu armée yi nga xam ne moom la soxla. Waaye Abass it génn na sànq, daal di defaat beneen vidéo di jégalu bu baax ci kàddum yooyu le, wootewaat ci jàmm ak dal, waaye itam ak responsabilité. Loolu yëpp dinañ ko ànd jàngatandoo ko ak discours yi nga xam ne moo njëkk a génn ci li nga xam ne moom mooy ouverture campagne bi. Naka la ko benn aya di jàngatee taxawaayu parti tabax bu Boubacar Camara biir Pastef? Loolu itam danañ ko daal di jàngatandoo ak moom. Ñëw itam ci actualité bi, leneen li ci duggaat muy ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa AEE Power bu Espagne, dañoo daal di porter plainte bu Sénégal. Li ko waral danañ ci daal di ñëw yaatal ko ak suñu gan gile. Ñëw itam ci président Macky Sall mi nga xam ne Madiambal nee na Pastef jotoon naa bénéficié wu ay koppar, soutien, dimbali woon na leen ci xaalis ak leneen ci jamonoy campagne électorale bële nga xam ne moom la ñu génn. Loolu yëpp, mbokk yi, danañ ko daal di càmbarandoo ak suñu gan gi. Lépp rek dafay dugg ci élection législative yu 2024 yi ñu fas yéene ci tabb ay député. Donc monsieur Ben Aya, damay jiital rek li nga xam mooy violence électorale bi. Gis nañu diggante Abass Fall ak kii di Barthélémy Toye Dias, seen diggante jamono jile kenn ku ne yaa ngi xëccu ne man maay borom Ndakaaru. Seeni wax nag commencé di def effet ci seeni militant. Nooy jàngate boobu dualité ak li mu commencé jur ni ci violence?
Waaw, ñu koy ñaawlu rek, ndax mënuñu lu dul ñaawlu violence bi nga xam ne gis nañ ko ci diggante bokk ñaari kuréel yi, donte nit ñi gaawantu nañ, ku ci nekk attaque, ku ci nekk accusé na moroomam. Mais man dama bokk ci ñi nga xam ni dañu respecté yoon, te pour man li ci gën mooy ñu xaar ba yoon def enquête am, ñu xam démb kan exactement moo attaqué Abass Fall, ñu xam tamit ñan ñoo dem defi incendie ci siège u Taxawu. Waaye lu ñu mën a wax mooy violence bi dafa am ni mu commencé. Balaa violence bi di ñëw, ci violence verbale la commencé. Tey amoon na benn tension bi nga xam ni ci weer wala ci semaine yi ñu génn, amoon na benn tension bu amoon yi nga xam ne ay violence verbale moo ko waraloon. Ñu gis ay kilifa yi nga xam ni commencé nañ di wax bay saaga, di boyal tey jii ni xolu militants yi. Te loolu sax boo xoolee, looloo tax président Bassirou Diomaye Faye, bi mu gisee tension yi nu mu demee, mu anticiper à la veille des élections, mu def benn discours. Bon, ñëpp ñu ngi doon xalaat discours bi discours lan la, mais ñu gis ni discours apaisement la woote, parce que gis na ni jamono ji affaire yi nu mu demee xaw na doy waar. Donc liñ ci mën a wax rek mooy ñu ñaaxaat leader yi nga xam ne tey ñoom ñooy tête de liste yi, ñoom ñoo yor kuréel yi, ñooy ànd ak seen njaboot ci campagne bi, ñu xam ni politique yëfu gentleman la, politique yëfu noble la, te violence physique wax dëgg neex Yàlla xaju fi. Donc ñu ngi koy condamner en tout cas, te ñu ngi ñaan ministère de l'Intérieur jël ay matukaayam ak ministère de la Justice tamit ñu mën a def enquête, ñu mën a xam exactement lan moo waral li.
Mais est-ce que warul njëkkee itam ci Pastef? Parce que yaa ngi koy junj ca Tamba, gis nañu Barthélémy Dias, ay waa kër Ousmane Sonko ñoo génn di ko mel ni ñu koy yuuxoo Sonko Sonko, donc mel ni ku koy sonal ci biti foofu la, alors que dañ ko ne mënoo toog ci tribunal bi, da ngay génn nga ut feneen foo mën a dem. Bi muy génn noonu, loolu ñu ko doon def noonu, est-ce que du ay provocation quand même? Boo
Waaw, Sonko sonkorisé moom provocation la. Waaw, sonkorisé yàgg na fi. Ñëpp xam nañ ni tey ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Pastef, dafa bokkoon ci seen façon de manifester seen mécontentement, surtout jamono bi nga xam ni Sonko mi ngi woon ci kaso bi. Événement bu amoon rek, pour wane ni ñoom dañuy manifester seen mécontentement, dañ doon yuuxu baatu Sonko, dañ doon wéy Sonko. Donc loolu nekk na li nga xam ni dem na ba bokk ci ñoom. Kon tey bépp adversité bi nga xam ne am na diggante Pastef wala, parce que instant yi adversité bi dafa dem ba ci dugg ci nit ñi, c'est-à-dire ba ku mel ni Barthélémy Dias, boo xoolee attaques yi, c'est des attaques personnelles yi nga xam ne day dem directement ci Ousmane Sonko. Te waa Pastef bu ñu gisee ni kii day attaquer directement suñu leader, dañuy riposter. Mais riposte bi nga xam ne moom la ñu def, ay ndaw ñoom ñoo ko def, ñi nga xam ne kenn mënu leen contrôler, mënuñu wax ni Pastef ñoo leen yónni. Ay nit, ay ndaw la yi nga xam ni ñëw nañ di sonkoriser, di wax turu Sonko. Mais yow mi leader politique bi, te ku ci mel ni Barthélémy Dias wala ku ci mel ni Khalifa Sall wala tey leader politique yi fi nekk, yow yaa war a am mat, yow yaa war a am retenue boo xam ni yooyu yëpp da nga koy mën a dékkoo, parce que Barth amul lu mu fi dajul. Depuis jamono Abdoulaye Wade mi ngi xeex.
Xeex na fi Ablaye Wade, xeex na fi Macky Sall, lu ne dégg nañ ko, essayé nañ ko liquider, yóbbu nañ ko kaso. Donc wax dëgg neex Yàlla, par rapport ak lii nga xam ne ay ndaw ñoo ko tiim naan ko Sonko Sonko, jarul woon muy génn di saaga bay génn ay kàddu yu ñaaw yooyu nga xam ne mënuñu si delluwaat.
Mais est-ce que yomb naa digérer bu ñu lay yuuxu Sonko boole ko mel ni kuy sànni ay xeer yooyu? Est-ce que ëppul tamit boo ko bëggee comparer ak lële lee yoon ngay sëkkanteel? Mais lii ay ndaw ñooy ñëw en tant que autorité dal ci sa kaw di la yuuxoo, yenn saa yi ñu xëpp la suuf wala ñu sànni la.
Waaw, mais lu may wax rek, en tout cas li ma gis ci vidéo yi, gis naa ni yuuxu nañ ko Sonko. Donc j'ai pas vu une attaque physique, gisuma ñu sànni ko xeer, gisuma ñu sotti ko suuf. Mais pour man moom ak lu munti xew foofu, moom la ñuy wax. Lu fa munti xew, bu mbir mi rafeteeg bu mbir mi ñaawee, moom la ñuy tudd, parce que moom mooy leader politique bi. C'est pas pour rien ñu tàbbal leen baatu leader. Donc leader nag da ngay mën a dékku, da ngay mën a analyser situation, te da ngay mën a wane le bon exemple. Donc foofu moom lay sikkal.
Fii tamit, est-ce que duñu sikk Abass Fall? Parce que gis nañu démb attaqué nañ sa cortège, naam, loolu dañ koy condamné. Te itam comme li ñuy wax ci campagne électorale la ñu nekk, te ku jàpp ni itam yoon ba tey dafa du def liggéeyam, yaa ngi juum. Mais propos yi mu tenir démb ëppul ci ku mel ni Abass Fall?
Non, Abass dafa juum, Abass dafa juum. Daanaka bi mu ko waxee, daanaka gëm naa ni ñi ko seetaan ñëpp kenn rafetluwul kàddu yi nga xam ni wax na ko. D'ailleurs, heureusement yaa ngi koy wax sànq ci sa introduction que def na benn vidéo, te ñu ngi doon xaar effectivement vidéo bu mel noonu. Nii mu tontoo démb du tontu bi nga xam ni moom moo waroon ci saa si. Looloo tax sax ñuy conseiller leader yi wala nit boo meree bul wax à chaud, parce que effectivement boo gisee sa njaboot ñu attaqué leen, mu am ñu ngi ci gaañ, ñu ngi ci jël seen alal, boo meree rek boo waxee mun ngaa waxee xol. Donc effectivement démb def na erreur. Je pense que ñi ko kilifaam yi woo nañ ko, ay am ni jàmm ni woo nañ ko, il est revenu à la raison, def na vidéo di jégalu. Ñuy ñaan tamit tous les militants de Pastef tamit ñu topp mouvance boobu noonu, ñu xam ni incident am na, nañu xool naka lañ koy gérer, ñu continuer campagne bi ci jàmm.
Continuer campagne bi ci jàmm, yaakaar naa loolu mooy li président woote ne nañu ko def ci en toute responsabilité, kenn ku ci nekk nga yem rek ci dagaan baatu askan bi, ñu bañ a yee fitna. Quand même c'est important mu assurer ñu dina doon élection yoo xam ne yu transparence et yu transparente lay doon, du am benn njuuj njaaj wala luñ ciy sikk sàkk. Loolu quand même am na ci solo trop. Donc dañuy ñëw ba tey rek ci li nga xam mooy premier jour campagne bi. Yaakaar naa suivre nga ko, yéen ak waa PASTEF beneen côté bi, waa Sàmm Sa Kàddu fële beneen côté bi, Takku Wàllu ak ñeneen ñi nga xam ne ay candidats la ñu dispersé wu, ñiy jaar ni ñiy jaar na le. Discours yu njëkk yi noo ko jàngate? Est-ce que discours yu mën a satisfaire askan bi la? Bala ñoo ñëw ci Ousmane Sonko, ay discours démbam danañ ko jàngat moom aussi.
Waaw, discours yi, on a eu plus de discours politiques que discours bi nga xam ni discours pour jéem a convaincre nit ñi pour ñu sànnil carte la. Bi ma seetaanee discours yi, effectivement ba bëri na ci ay discours yi nga xam ni objectif bi c'était de discréditer yeneen candidats yi plutôt que ñëw carrément wax: man su ngeen ma joxee carte wala bu ngeen ma falee député, lii ak lii ak lii la ñu nar ci réew mi. Peut-être prévoir nañ ko, pour l'instant teel na, peut-être prévoir nañ ko ci restant campagne bi, il nous reste encore 3 semaines, mais peut-être qu'ils ont fait le choix de faire politiquement, de marquer le coup ci ouverture bi, parce que bon, foog naa ñu ci bëri mobilisation bu mel nii ñu am di nga ko amaat ci campagne bi, parce qu'ils ont commencé à Dakar. Dakar moo gën a yomb mobiliser nit ñi. Pastef a décidé de commencer ci biti, peut-être pour jeexalee Dakar. Mais on a vu des discours qui sont des discours plus politiciens que des discours yi nga xam ni day wax carrément ci li nga xam ne loolu la ñu bëgg def ci réew mi. Bon, à l'exception peut-être de Thierno Alassane Sall. Donc gis nañ ni def na benn débat, il a essayé de, voilà, donc moom il est resté sur registre intellectuel bi nga xam ne moom lañ ko xamee, ak Ousmane Sonko nga xam ni moom il a annoncé que campagne bi ni ñu koy defee mooy pôle bu nekk dañ fay def 2 jours. Benn jour bi caravane lay doon, beneen jour bi mooy waxtaan ak askan bi ci lan la ñu fas yéene def, surtout en focus sur le plan économique ba mën a génnee pauvreté ci gox gi. Pour man c'est une bonne stratégie, te dina permettre gox yi ñii fa nekk, ku ci nekk xam lan nga am ci sa biir gox, lan la gouvernement prévoir ak naka lañ leen fas yéene génnee ci guuta bi nga xam ne ci lañ leen dugal ci at yi ñu ko ci génn.
Justement, ku ci mel ni Ousmane Sonko démb biir.